Tëddi 3 heures yooyu yoon la tamit nga dem ko xool. Mais nag soo demee nag bay takk, dafa la ne xoolal bopp ba ndax neex na la karaw ba, parce que des fois mën na takk perruque, c'est ba muy takk perruque fekk bopp ba maanaam amul woon karaw, mu dindi karaw ba fekk yaa ngi si biir néegu sëy ba nga siy rëccu. Lislaam nee na non, non, na dindi perruque ba wala na dindi muuraay ba même bu voilé. Kooku nag mooy ki dem nag bay waaj a takk, waaye bokkul koo xamante ne moom day ànd moom di dox rek di muri nit ñi rek di yëkkati soxna yi. Mu ne ko tamit na yëkkati tamit tànkam ba ci oomam pour mu xool ndax amul ay léget yoo xamante ne xëy na moom bëgg ko. Yëkkati tamit loxoom tamit ba si mbaggam. Lii la la lislaam may si nga xool ko ci. Doy na la, après nga dañoo parce que kenn ku si nekk nag ak seytaanem. Góor bu ne day tas ak seytaanem. Kii regard moo koy rey ci soxna sax. Bu ndaw si xoolee moom dee na.
Kii démarche ko mel ni Mara.
Am koo xamante ni moom ndaw si bu defee benn va-et-vient démarche moom dee na. Am koo xamante ni moom kàllaama ga moo ko ciy bëgg rey. Bu ko déggee téléphone moom mënatul ànd ak sawam. Moom faatu na yàgg.
Mais oustaz, foofu tamit diine day ñëw ne da ngay xool diine ji wala nga xool, mën nga ko takk si diine.
Macha Allah.
Mën nga ko takk si juddu, mën nga ko takk ci askan. Waaw, ñett yooyu tamit xam nga bëggoon naa tuuti nga indil ñu si leeral ginnaaw boo waxee démarche bi, wax xoolin bi, wax kàllaama bi. Léegi tamit ñu ñëw ci Ci jikko yi.
Ci jikko yi. Macha Allah. Jërëjëf Wahab. Yan Yàlla sàmmal la sa xel te nàmmal la sa làmmiñ. Ndax di doomu aadama dina am luy nelaw ci moom nga yee ko. Salaa salaam nee na tunkixul mar'atu li arba'in, dinañu takkee jigéen si ñeent yi: li maaliha, ngir alalam, wa li jamaaliha, wala ngir taaram, wa li xasabiha, wala ngir askanam, wa li diiniha, wala ngir diineem. Waaye mu ne nag fasfar, su ma lay tànnaloo man tànnal te jël bi zaati diin, borom diine, taribat yadaaka, bala koy rëccu. Ndax bu fekkente ni alal nga ko takkee, kon bu alal ba jeexee di nga ko bàyyi. Bu fekkee da nga ko takk ngir taar, kon su màggetee di nga ko bàyyi. Bu fekkee da nga ko takk ngir askan, kon askanam bu jeexee di nga ko bàyyi. Bu fekkee da nga ko takk ngir diine nag, diine ga lay deewaale. Moo tax mu ne taamul, ndax man salaa salaam tànnal naa la borom diine, soo ko jëlee doo rëccu ëllëg. Mën nga am nag léegi Yàlla may la nga am borom diine, mu am alal, mu taaru, bokk ci askan bu rëy, boobaa gañe nga. Moo tax jikko yooyu yëpp mën nga si takk jigéen, amul benn problème, macha Allah.
Jërëjëf Oustaz, mais fii daf mel ni léegi gars yi xoolatuñu ay jikko, ay askan yooyu, ñoom na dangal bi dang et puis voilà quoi, teg greffage ah.
Xam nga
def cheveux naturel, xam nga Oustaz, loolu tamit nag.
Jërëjëf Wahab, xam nga sunu yaay yi dañ koy njëkk a xool. Mooy que ñoom il suffit que nit ki déplacé wu na ñëw seet si as ndaw, balaa ñuy xool ñoom diine, dañuy njëkk a xool mooy lan lay liggéey ba pare.
Ci côté ku góor gi.
Moom dañuy xool ci ku góor ba pare. Moom lan lay liggéey sax, ki lay seet si moom lan lay liggéey sax. Xool ñu ne jullit la wala leneen la, mooy wala nga gis benn tubaab jóge fii indaale alal bu bari, mais bu ñëwee da nga leen koy xëpp, ñu ne moom day moom tubaarkàlla la baax na, ñu ne nañ ko tuubal, ñu tuubal ko. Te lislaam xanaa xamoo dafa la ne boo ko tuubalee moom mi dul jullit, waroo ko may si ëllëg sa wala si ngoon sa, amal durée 3 mois pour xool ndax dina pratiquer am déet balaa nga siy dugal sa doom. Amatu fi. Kon gis nga ñoom li ñuy njëkk a xool mooy côté financier.
Ginnaaw boo tuubee ba pare ngay jëf.
Boo tuubee da nga war a di jëfee.
Da nga war di jëf.
Da nga war a tuub ba pare en même temps di pratiquer pendant 3 mois, ñu xam ne kii vraiment mu ngi julli te seetlu nañ ne tamit jikkoom tamit baax na, bu la neexee nga may ko li nga xam mooy sa doom. Mais dañ koy tuubal ci suba si 10 heures, may ko ko 5 heures, mu jël vol dem, bu demee dem nekkaat ci li nga xam ne moom la nekkoon.
Li waa ji naan delluwaat sa ay butéelu sàngara, bu sa amee sàngaraam ba pare delluwaat sa ay butéelu sàngaraam. Waaw, loolu moom dafa yéeme quoi. Moo tax tamit war nañu may suñuy doom ñu leen di jox. Ku mel ni tey sama genre da ngay ñëw ñuy xool ndax am na, mën na ko yor, ndax am na alal et autres. Te bu tubaab bi jógee fële ñëw nga may ko sa doom, loolu tamit lu ñu war a seetaan la. Loolu xam naa ne beneen émission lay doon, parce que loolu yëpp sax xajul si émission bi.
Incha Allah.
Kon pour rebondir rek si ñaari waay dencante yi ne ñoom dañu war a toog bu leen di may, ndax pour bu ñuy ko ñoom la concerné, leeral nga si. Mais léegi lan ngay dégg waay dencante yi ndax sëy yi mën a gudd fan?
Jamono ji léegi gis nañ sëy yoo xamante ni dootul am sax at. Yàlla ci Yàlla musal. Ndax benn Des fois dina fekk ni la ko lal du dëgg, ndax ku góor ga mën na ñëw di jaay maanaam, te soo wonee noo melul, ñu laaj la loo amul. Boo ñëwee, ndax arab dafa wax ne: man qaala ana ana fa laysa huwa. Mana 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 man man doo dara, toogal ba ñu wax la.
C'est moi, c'est moi, c'est moi, c'est pas toi.
Yaa ngi wane noo melul ak loo amul, dina la laaj loo
Non, dëgg la, c'est moi, c'est moi.
Loolu bu fekkee ne moo ko lal, ëllëg jigéen nga bu découvrir ci ne lan ma doon wax yëpp ca ba ñuy ànd du dëgg, sëy ba dafay gaaw a tas.
Non, dëgg la, Oustaz.
Bu fekkente ni tamit ku góor gi da ko nëbb boppam, ku soxor la, ku bañ la, ku bañ la, maanaam bañ ci poosam, parce que tamit jàmbaaru góor dëgg la mooy génnee ñuq joxe. Dugg na ci moom ba pare, pour mu jox ko lu muy ndekkee sax problème la, sëy ba tamit du yàgg.
Waaw, déedéet.
Kon gis nga yërmande bu ko lalulee te mu feeñ ci biir sëy, dëgg bu ko lalulee te mu feeñ ci biir sëy, mais loolu yëpp dafay doon loo xamante ni day tax sëy di gaaw tamit du yàgg.
Dëgg la, Oustaz.
Mais
Koo mënul regal, nga baal ma, koo mënul regal mënoo ko rek.
Macha Allah, dafa wax lu am solo.
Koo mënul regal mënoo ko regal. Loolu tamit pour dëggal rek sa kàddu googu.
Mu bokk it ci ba léegi lañ leen di dénk mooy ndaw sa boo ko takkee, mais da nga war a fonk ay mbokkam, fonk ay waajuram, ndax ginaar da nga koy bëgg ak i neneen ci cuufur. Sa bëggoon ko dafa doon wax ni benn góor dafa amoon 10 nag, mu bëgg ko séddale ñeenti soxnaam. Mu jël aaw ba may ko ñeenti nag, jël ñaareel ba may ko ñetti nag, jël ñetteel ba may ko ñaari nag, jël ñeenteel ba may ko benn nag. Gars yi commencé, góor gi daa jeng, ku ne di wax. Mu leen mais da ngeen di laaj lu tax ma defee noonu. Ñu ne ko lu tax sa aaw nga may ko ñeenti nag? Mu ne bëgg na boppam muy benn nag, bëgg na ma muy ñaari nag, bëgg ay mbokkam muy ñetti nag, bëgg samay mbokk muy ñeenti nag. Te looloo laal sëy. Ñu ne ko waa sa ñaareel lu tax nga may ko ñetti nag? Mu ne bëgg na boppam muy benn nag, bëgg na ma muy ñaari nag, bëgg na ay mbokkam moom muy ñetti nag, mais bëggul samay mbokk ndax du leen seeti, du leen defal teraanga. Ñu ne ko sa ñetteel bu la moo tax nga may ko ñaari nag? Mu ne bëgg na boppam muy benn nag, bëgg na ma muy ñaari nag, bëggul ay mbokkam te bëggul samay mbokk ndax du seeti mbokkam, du seeti samay mbokk, toi et moi rek la dundee ak man sunu appartement.
Ma femme et moi.
Rek.
Waaw, Kooku nasar.
toi et moi. Rek.
Waaw, kooku nasar.
Ñu ne ko waa mais sa ñeenteel bi nag, bésu mu ndaw bi nga xamante ni yaa ngi ko soog a jël, fettagul si nen 17 ans la am. Waaw, lan moo tax nga may ko benn nag? Mu ne boppam rek la bëgg nag, alal la ma toppee, bëggul ay mbokkam te bëggul samay mbokk. Kon Yàlla Yàlla dolli sutura.
Allahumma amin. Ah Oustaz, fi nga génnee am na solo, Oustaz. Kon Oustaz, lu duuf ci nag yëpp xaju si cin bi. Léegi looy tàggoo suñu mbokk yi ñuy seetaan?
Xanaa di gërëm di sant mbokk internet ñi nga xamante ñoom ñoo ñuy topp toujours rek si Coumba Lamb TV. Waaye yow mi nga xamante ne tamit tey partagé nañ ak yow plateau bi, macha Allah, Wahab, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Di gërëm tamit suñu technicien bi, macha Allah, Jantal Mara, macha Allah, sama gërëm ñoom Marema, ñoom Adja, ñoom Fatou, ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm, macha Allah. Mais di ñaanal nag Yàlla Coumba Lamb TV ca kaw ca kanam. Lu baax.
Jërëjëf Oustaz, ñu ne ñu ngi am mbégte ak contentement doon la dalal fii. Di gërëm suñu sponsor yi nga xam ne ñooy financé. Kii moom mooy tey bi xew si jamono. Kii moom Mara, yow laa koy wax nii, dóor ma si dóor benn loolu bu mool nga xool ni mu toogee. Ak kii di suukar Perla, nga xam ne defal 4 rek, jarul 10, jarul 5, defal 4 rek, mi ngi nii Perla bii nga xamante ne moo xew si jamono. Suukar bu nu cristallisé la, weextal, amul benn effet secondaire boo xamante ni boo koy naan moom la lay jox. Kon nag gars yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm suñu caméraman bi di Mara, Jantal Mara, di leen jox dig daje ba yeneen émission si barke Seydina Muhammad.